Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
De presse.
Gaynde waaf na ci digg géew ba, ku ñemee jàllal. Bés bi Le Jour yéenekaay moo bàyyi ko ñun ca Rabat CAF Awards ba ñu fa doon amal. Loolee la xëy sot ndiku suba ak tey gile. Lam ci xamle weesuwul ne ab taw ci wàllu ko trophée lépp Sénégal daal na koy dékku, buub ko andi ko ci réewum terango. Gaynde yi nag tax nañu dendu ko Afrique ñi nemmee ko fi ab waame ci wàllu ko trophée. Sadio Mané doon joueur bi gën a ràññeeku, ñamu doon dab jot na leen, doon El Hadji Diouf ak kii di Mohamed Salah. Aliou Cissé kenn du moom ak Pape Matar Sarr. Ba ci équipe nationale bi tamit ñoo fa xasandoo lépp lu di wàllu ko raaya yi ñu tegoon ca taabal ji. Sénégal def na jàlloore ci wàllu ko football ci atum 2022. L'Observateur ne CAF Awards bi, Sadio Mané ki gaayam li nga xamante ni def nañu ko nag yëpp na àdduna wërngal këpp, amul lenn loo xamante ni baale nañu ko. Seen karawaas lañ yoroon rek di labbali ci gëtu àdduna bi yëpp, ñoo fi man. Sadio Mané nag, yéenekaay gi di L'Observateur ne tey jëlee fa mu teg gëtam moo di am na beneen passage bu koy xaar ci wàllu ko liggéeyam ngir gën a sori ci aw yoonam. Wax ji mooy ci lu gën a leer, Sénégal moo mën ci Afrique. Le Quotidien yéenekaay noonu la ko dal di dégtale ngir yemale ko fii. Seenug dund jeex na. Bés bi Le Jour yéenekaay ne tali bi nekkati na sabab bu njëkk ci wàllu ko faatu ko bakkan ak accident bu métti buñ fi dund na kii démb fa tolloo ko noto guy jama. Journalu groupe Media Invest Guinée, ñaari oto ñoo fa dal di fenqalante, yóbbaale juróomi bakkan. L'Observateur ne ab camion la ak ab car mu nekkit nag mbir mu raglu te daw yarab lool dal nay amee fa tolloo ko laktan ma jàpp fi nga xamante ni moo di jendeer. Juróomi doom aadama am ñu bokk genn ko njaboot nettali wuñu ko. Am na nag lim bu takko takku bu ci am ay gaañu gaañu ba jamono jile ñi ngay toppandi seen wàllu ko wér-gi-yaram ci diwaanu ko Thiès, te amaana sax am na ñu ci dul jógaat. Enquête yu ni kay ne accident ba ca laktan ma métti na lool, juróom benn bakkan la yóbbaale, la ca am ci ay gaañu gaañu kenn xamagul lim bi. Tribune yéeni kaay moom gën a sori ci yëf yi ne moo ko toppandi ba mu sës. Ba ci xibaar bu mujj daanu, accident ba am ca noto guy jama ëpp na 10 bakkan yu ci rot. Ñi jaaree fa wàllu ji banlieue bi ci Ndakaaru ak askan wa fay dund ak tumuranke te dara yóbbeewu leen ko lu dul asamaan si sottim ndoxam ba ñu bari di digg ko fay. Journal bi di Bis bi mandargale ko pa nataal ne ke leen njëkk wàllu moom moo di Serigne Mbaye Thiam. La mu xamle weesuwul ne lépp luy ay matuwaay teg nañ ko ngir garfandal bépp jafe-jafe buy askan wa di dund ak ab coono mu doon lu ñuy fàttaliku. Tribune yéenekaay ne waxuñu loolu. Lu jege 1000 milliards yu ñu tegoon ngir xeex wàllu ko mbënd mi te ba tey amul lenn loo xamante ni ënd na ko ci dundu nëpp askan wi ni ak ngëneel ci dirub 10 at. Daa mel ni sax 15 dugalaguñu ko ci ngir rek xeex wàllu ko mbënd mi, te ba tey askan wi yàkkamte nañ koo gis. Naqar ak tiis moo sax ci bokk moomeel gu diwaanu ko Ndar ak lañ fa dégg. Bés bi Le Jour yi ni kay moo ko nettali, xam le ni camion yañ fa taxawloon doon woto yu mag yooyu sàllu lépp lu jëm ci wàllu ko turum mbalit mi ba diwaanu ko Ndar am xar kanam gu belli lool ba mën a doon dëkkub teraanga ba ñu koy bàkkee ak di ko ko kañee. Loole le nag aw na yoonu dal di fanqu bu ñu doyloo journalu groupe Media Invest bi mi xam le ni oto yu mag yooyu nag la ñu dal di saax-saaxe, yóbbu batterie ba dootul tàkkati. Lii yëpp nag bokk moomeel ji di Mansour Faye dal di ci àddune ay noonam ci wàllug politique ñoo ko def te jubluwuñ ci lenn lu dul rek xeex ci wàllug politique, te loolee mooy tekki ne ñoom amuñu benn programme bu ñu teg ci loxol askan wi. Ngeen fekk ma ci Arène nationale ak sunu lomb yi ni kay ginnaaw Pikine Fass Wàllu ak Fass Pikine Parcelles Assainies, beneen pa derby ci wàllu ko lomb ji. Yi ni kay gi ne Tonnerre Dame Sène, Petit Wàllu soq bu ndaw, ñaari derby yu mën a yëngal làmb ji niki dimanche. Arona Sall, coach bu wàllu, ne Dame Sène mën naa maqal suuf ki di Tonnerre. Ci Eurobank lañ jëm nga ba Libération yu ni kay bari na ay client yu fa mere nar faa fàqee tamit, ndax it nag seeni waxande doon dencukaayu koppar la ñu daal di tojate, doon ñaawteef goo xamante ni le ak baara yëgoo ci la ñu ko daal di defee, mu mujje feeñ ci këru koppar gi di Orabank. Ab benn waay bu ñu ne agent la ci back office banque digitale, turam yéenekaay gi daal di koy dégtale, jàpp leen ko baax a baax, Babacar Tall moo doon yulli compte client yi di ci amal ak njuñ njaaj, bu ñu noppee doog a séddoo seen njëgu guro.
Boutique Xelkom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace.
Boutique yu Xelkom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelkom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.